Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbokk internet yi ñuy suivre, mbirum Dof Ndeye nag si la ñuy nekk tey yi nga xam ne nag wax nañ ne nag daal di nañ koy jàpp moom mu Dof Ndeye. Ñi nga xam ne ñoo di waa sûreté urbaine nag wax nañ ne ñoo ko téye, jot nañ ab information. Moom Dof Ndeye mi nga xam ne nag xarit la si Amadou Sall, nekk doomu président Macky Sall. Moom Dof Ndeye sax si ay kàddoom ma ngay wax que ne nag moom mi di moom ak Amadou Sall yàgg nañoo nekk ay xarit, nekkulu tey jii nii moo tax mu ànd ak moom. Moom Dof Ndeye si ay kàddoom ma ngay wax que ne nag bu élection yi ñëwee, ku nekk na nga dem fal ki la neex. Moom sax mësul wooteel kii di président Macky Sall, mësul voté, maanaam falut sax kii di Macky Sall. Waaye nag ginnaaw jàmmaarloo bi mu amaloon nag ak ay doomu aadama nag, ba amoon koo xam ne nag jotoon na koo jëf jëf joo xam ne nag yàqoon na lii de ak kanamam, taxoon nag sénégalais yi di wax que ne nag na si yoon jokku ba ñii di waa Jamra sax daal si doxoon ay tànk. Moom mii di Dof Ndeye nag jot nañ information ne nag ne téye nañu ko, ñii di waa sûreté urbaine. Mu nekk nag information boo xam ne nag sénégalais yu bari nag dinañ si maanaam kontaan, parce que nag maanaam mooy yoon, ndax loolu lañ gisoon, maanaam mbir mi warul nekk, warul jeng daal. Ku def lu dul yoon dañ laa war a téye. Amul nga nekk xaritu Amadou Sall wala nga farak état bi wala nga nekk opposant, boo defut lu dul yoon rek dañ laa war a jàpp. Kon moom mi di Dof Ndeye daal di nañ koy téye ba xam dinañ xool ba xam mbir mi ana fan lay mujje, ndax jëf yi nga xam ne daal ma ngi ko doon amal semaine bi yëpp daal, ba tax foo tourné doon dégg kii di Dof Ndeye Dof.